Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, le grand maître saltigué la ñu fekk si tey, muy saltigué Sidi, muy borom xam-xam di jàmbaar. Fan yii ci ginnaaw suñ vidéo bi ñëpp ko gis, newoon na am na nit ñoo xamante ni ay nitu télé lañ, nitu showbiz lañ, danañ def accident. Am na sax ñu tuddoon ne danañ ñàkk seen bakkan. Yaakaar naa la mu waxoon yu bëree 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 gis ngeen ko. Loolu danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais balaa boobu, saltige, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Tey Balla Gaye ak Gris Bordeaux, bëgg naa xam kan mooy daan ci làmb ji. Nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dëgg asalaamu qablal kalaamu. Jaamu Yàlla yi, balaa ngay wax ak ñoom, da nga leen war a nuyu ba pare. Kon dégg ñu ngi nuyu mboolem waa Sénégal, di nuyu mboolem waa bitim réew, rawatina dégg yow ak Alaaji Medoune. Maa ngi leen di dalal bu baax ci sama kër, di leen di wax dal leen ak jàmm. Macha Allah, di leen di baalu àq ci julli bi te di leen di baal. Di gërëm nag, di am ñoo xam ne dinaa leen gërëm dëgg, parce que amaan na am na ñoo xamante ne jëflante naa ak ñoom. Naam, lañ jëflante man ak ñoom def nañ ko, waaye itam ëlbatiku du seq ak man ay teraanga. Loolu yombut ci jaamu Yàlla yi jamono ji. Dëgg dama am ñoo xam ne dinaa leen gërëm. Am na ku ñuy wax Ndey Faatu Angleterre, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Julli ji ñaari xar la ma jox, ñaari xar yu ponkal dëgg. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, ñaanal ko Yàlla na Yàlla yokk ko. Am na ku ñuy wax itam Fay, Momadou Fay, États-Unis. Moom itam maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm ñi nga xam ne munuma tudd ñëpp dégg, munuma tudd ñëpp, mais maa ngi gërëm képp ko xam ne defal nga ma teraanga rek, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Dëgg daaj carrément dañuy wéyal émission bi. Man tollu naa fi nga xamante ne ci réew mi man duma waxantu. Waxoon naa la ko fi. Man duma waxantu dëgg daaj. Lépp loo xamante ne nee naa leen, lépp lu ma wax nit ki, nañ xëpp teg seen bët. Dégg nga, man dégg dama la ne séeréer laa to dama xam gàllaaj. Man li may def lambatuuma ko, xam-xam la boo xamante ne dama koy wax ci doomu aadama yi. Wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Képp kum neex na nga gëm, képp kum neex na nga weddi.
Saltige, tey dama lay vaar.
Jamono giñ toll ni dëgg daaj, man li ma la wax, fi ma toll ci pays Yàlla bi, amul lu may xacc te du am. Mën naa xëccoo ak ñëpp nag ba mu des Yàlla, te Yàlla lépp lu ma ko ñaan may na ma ko. Loolu maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Li may ñaan muy nangu du ci man, lépp maa ngi koy delloo Borom bi subhanahu wa taala. Dëgg daaj, dama la fi waxoon ay jamono ne la képp kuy liggéey ci télévision, ngay nekk théâtre kat, wala nga taxaw ci télé ba di wax, na nga dem uti kaaraange.
Baal ma vaar la, ñu xool vidéo bi. Baal ma vaar la, ñu xool vidéo boobu te dikk.
La ma la waxoon.
Nañ ko seetaan te ñëw. Ñu xool vidéo boobu.
Man nag oow ma kenn ci sama bopp. Képp koo xamante ni yaa ngi mën a, yaa ngi bëgg a, yaa ngi liggéey ci télévision, ak koo munti doon, dégg nga, muy théâtre kat ba, muy journaliste ba, ak képp koo mënti doon koo xamante ni yaa ngi taxaw ci télé, nit ñi di la seetaan ngay wax, demal nga uti kaaraange. Wallahi azim, maa ngi la koy waatalaat dëgg. Émission bi passé waxoon naa ko fi.
Man yaa ma njëkk a wax ne ma Njaay day faatu.
Yaa ngi dégg? Xam nga yow seede nga ci li nga wax nii. Xam nga seede nga ci li ma wax, dama la ko wax Alaaji dégg, ñaata fan la ñuy teg Njaay génne àddina?
Même pas une semaine.
Yaa ngi dégg? Ñun ay séeréer lañ, dañoo xam galaaj. Dégg, wax naa la ko fi ay yoonu yoon. Ñun dañoo xam galaaj. Yàlla ñun dañoo.
Buñ nee vaar, des fois nga vaar nit mu wax lu amul, waaye nit bu waxee lu am da nga ko war a vaaraat. Yow nag sa vaar lu baax la, ndax la nga waxoon lépp dara dañu ci, ba ci taw bi ak nawet bi waxoon nga ci. Ah, yéen saltige yi, Yàlla dogal na yéen da ngeen di xoy li ngeen di def moo gën a garaaw seet, muy li war a xew ci année bi lépp ngeen di xam, wax ko jaam Yàlla yi. Waaye wax ji waxoon nga ko, tey gis nañ ñu bëree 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 bëri am ay gàllankoor, rawatina ci nit télé yi.
Dëgg la Alaaji, dëgg dañoo tollu réew mi Sénégal foo xamante ne jaamu Yàlla yi dañ leen di wax lii la Yàlla woon, li nekk ci sa jëmm ji. Xam nga nit da ngay gis nit nii rek dëgg daaj. Nit mën nga gis abiyaasam, yaa ngi dégg, mu nekk nit comme yow, mais Yàlla dafay may dëgg daaj. Nee naa la zalika fadlullah yuti man yasha. Nit ki Yàlla bu defee ci moom ngéneel, nañ ko ko nangul. Dégg nga, dëgg daaj, ngéneel bi Yàlla def ci moom, man mënuma ko dindi, kenn mënu ko dindi, amul benn mbindeef bu Yàlla sàkk ci kaw suuf bu ko mën a dindi. Alaaji Madun kazalik, man li ma Yàlla defal kenn mënu ci dara. Dégg nga, soo mënee ñaan loolu continuer nga def ko, Man amul mbindeef bu Yàlla sàkk ci kaw suuf dëgg daaj bu man ci man dara. Am na nag ñuy pexe, mais mënuñ ci man dara. Réew mii fekk maa ngi dund, réew mii fekk maa ngi dund, lépp lu ma bëgg a xam, incha Allahu rabbi, danaa ko xam ci réew mi. Te lépp lu ma bëgg a xam ci Yàlla, dama koy xam. Dégg, dama la fi waxoon, man lépp lu ma la wax, nee naa la preuve la. Ñaan Yàlla dama ci am preuve. Yow mi seede nga ci. Yaa ngi dégg? Yow mi seede nga ci ay audio ci sama téléphone, yaa ngi dégg? Ñaan Yàlla dama ci am preuve. Dégg nga?
Danga ko téye sa loxo.
Yaa ngi dégg? Dama Yàlla sax moo ko téye ci ay loxoom. Ñaan Yàlla ma damay ñaan rek, Yàlla moo may nangul. Dégg nga? Mais lépp loo xamante ne mos naa la ko wax, dégg na jaamu Yàlla yi xëpp seen boti xool. Waxoon naa leen ndox mi dana bëri.
Waaw, taw bi de taw na de.
Tawagul de, dégg.
Ah.
Tawagul de.
Ak li xew lépp.
Tawagul de, dégg. Li ma gis ci ndox. Wallahi azim, maa ngi la koy génneel ci Yàlla, dégg. Li ma gis ci ndox, ndox mu bëri dana wàcc. Waxoon naa fi ne képp ko xam lu am luy yàqu, na nga ko defari. Waxoon naa ko fi ay jamono. Loolu nañ dem xool ko, dégg. Nañ dem xool loolu.
Kon ñu seetaan vidéo boobu te dikk. Tey mbokk yi, émission bi lépp VAR lay doon.
Dana bëri, bopp yu métti yi dana bëri, waxoon naa leen ko fi. Ne ren itam nee naa leen ndox dana bëri, wax naa la ko fi. Dégg nga, lépp lu ma wax nit na noté. Lépp lu ma wax nit, dëgg na noté, bés dana ñëw nga ooma. Man bi ma ko waxee, ku nekk nag mu ngi tiit di ma karkar, di ma oo téléphone ne ma: "Sëñ Sidi, li waxoon nga ko." Yaa ngi dégg?
Ku bëgg mu
Mais Sénégal dëgg moo nekk, xam nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne da ngay wax dëgg, da ngay wax lii la Yàlla woon, mais il faut que mu am ñoo xamante dañu taxaw di inkaar, di weddi. Nañuy bàyyi di weddi nitu Yàlla yi. Li wax naa la ko sànq, zalika fadlullah yuti man yasha. Ngëneel Yàlla moo koy def. Képp ku Yàlla def ngëneel ci moom ne nañ ko ko nangul. Dégg nga, man la ma la waxoon, nañ seetaan la ma mos a wax lépp ndax amut, nañ ko seetaan. Lépp lu ngeen ci gisut ci kanam a ngi ñëw, li ci kanam rawul ba da ngeen ko gis. Macky Sall nag moo Ousmane
Saltige, lii doy na waar, lii yéeme na, mais dafa am lu ma jaaxal. Gis naa la nga nekk ci àll bi di dagg ay garab, gis naa la nga nekk ci àll bi di ut ay xeeti secret. Garab yi nga doon dagg nii, ci lan lay dox?
Waaw, dégg daaj, am na garab boo xamante ne yaa ngi ñu gis ñuy gas foofu. Dégg daaj, képp bépp kilifa buñ samp ci réew mi, foofu laa la sampee. Bépp kilifa buñ samp ci réew mi, foofu laa la sampee. Ak ñenn ca bitim réew ñëpp, fa laa leen sampee. Garab googu nga gis noonu ma sëgg di gas. Garab googu dégg, képp koo xamante ne lañ samp bañ lay samp defal nañ la ko fa, da nga nekk milliardaire, da nga nekk borom alal, amul kenn ku ko mën a tere. To dafay sax nag, dafay sax. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ne samp nañ la fi yem, képp bépp doomu aadama bu la liggéey faatu. Képp ku la liggéey dee. Dégg nga? Loolu samp boobu dégg ngay gis ñu def noonu, loolu pour kaaraange la. Doomu aadama yi nga xamante ne ñoom ci seen jëmm bopp dañoo bëri ay gàllankoor. Képp koo xamante ne incha Allahu taala bëgg nga ñu samp la, loolu pour loolu la. Garab yooyu nga gis noonu pour loolu la. Yeneen yi itam dégg. Man nee naa la soxla jàmm Yàlla yi dama ciy sonn. Nit ku yëkkati alalam jox la ko dégg, war nga sonn ci ay mbiram pour aajam faju. Dégg nga? Moo tax boo gisee may nekk ci àll bi di kërti kërti, loolu kese la. Parce que bugguma ut ay sungufu marché. Nee naa leen sëriñ si Sungufu marché yi nañ ko ba.
Sungufu marché baaxul.
Dégg nañ bay sungufu marché yi nañ ko ba. Lii laay war suul nañ ko ba. Dégg nga? Sunguf nee naa la dafa am nuñ koy utee, reen dafa am nuñ koy gasee. Dégg nga? Sunguf bi am dégg dafa am nooy wax, bu amul dégg dafa am nooy wax. Loolu nag dëgg sëriñ si xamuñ ko. Moo tax mënuñ ñaanal kenn mu nangu. Moo tax mënuñ ñaanal kenn mu nangu. Yaa ngi dégg? Lu nekk rek dafa am nuñ ko utee. Gis boobu nga ma gis ci àll bi noonu, ma nekk ci àll bi. Yaa ngi dégg, pour soxla jaamu Yàlla yi faju rek la. Du leneen. Dem ci àll bi di gas reen yi, di xam nuñ ko utee, na ko sama maam daan defee, ma koy defee noonu. Loolu rek la dégg.
Bëggoon naa laa laaj parce que am na loo xamante ni tamit faaw ma wax ko. Gis naa ne am nga benn xeetu garab goo xamante ni nit ki lu mu feebar feebar ak lu yaramam fasu fasu, lu ñu ko jàpp-jàpp ci gàllaaj, soo ko xëppee ci saase lay jug sawar. Bu fekkoon ne dañ koo takk wala ñu yeew ko ci yaramam, yëf yi day toj ci saase. Loolu saltige, loolu lu ñuul la, loolu moom lu ñuul kukk la.
Waaw, dégg, xam nga li ma la wax rek, man réew mi fi dama ci toll foo xam man duma commerce. Waa MPROD TV ñëpp xam nañ ma. Maa ngi gërëm ñëpp nag, sama soppe yi. Bët bu set dégg. Dañ may wax ne naay faral di wax sa micro dégg daaj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga?
Ndeysaan.
Mais man Nekkuma genre yooyu. Man du ma wax, wax ju bëri amul njëriñ. Nañ liggéey bàyyi wax ci. Wax ju bëri amul njëriñ dëgg. Sa micro bi fu ñu wone xam-xam la. Dañ ciy wax xam-xam. Njëriñ kese la ci dëkk bi, ci àddina bi. Àddina bi ñëpp seede nañ loolu. Dégg nga? Nee nañ ma bu am na nag ñu ma yóbbante ne ma boo demee nag ñu gërëmal dëgg daaj. Parce que dëgg daaj moo tax ñu xam la, sëñ Sidi. Dëgg daaj loolu yóbbante àq la. Maa ngi la koy wax. Dégg nga? Dinaa leen ko wax. Yaa ngi dégg? Beneen bi dëgg daaj. Garab boobu noonu ngay wax. Garab bu ñuul la, galaaj bu ñuul la. Ñun séeréer képp ku ñu xam mooy li ma la wax. Danga ñu xam ci galaaj. Lépp lu ñuy def, amul dara loo xamante ne dañ koy def mu teggee ko, amul dara loo xamante dañ koy teg def mu dindee ko dégg daaj. Lépp lu ñuy def rek, incha Allah, lépp dañ koy wekk ci Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga? Moo tax bépp lépp loo xamante ne jëflante nañ ko ak jaamu Yàlla bi du ñu gis ko. La ma la wax, dama ci déggaat sama tànk fii ba 10 at. Dëgg daaj, fii ba 10 at. Aaju bu ma jaamu Yàlla bi diis ma faj ko. Fii ba 10 at laa la wax, aaju bu ma jaamu Yàlla ak népp nu mu mun di toll, aaju bu ma jaamu Yàlla bi diis ma faj ko.
Saltige.
Dégg li ngay wax, li may wax ni yow xam nga ci dara dégg.
Xam naa ci dara, mais saltige, xam nga fi mu toll nii ñi seetaan te xamuñ ñoo tax may wax, waaye man ak ñi dëkk ak yow, man ak ñi la fréquenté, man ak ñi la ñaanloo, xam nañ ne baatin kese nga, xam nañ ne Yàlla daf laa may. Mais dafa am ñoo xamante ni xamaguñu, ñoo tax sax ñu lay dékk micro, waaye bu nit ñi xamoon li nga doon, dañuy màbb rek fekk la fii. Sëñ bi, ku jëkkëram di wër di taxawaalu, wala koo xamante ni jabaram daf koy moy di njaaloo, parce que moodu moodu yi nag seen xel dalatul, ñi fi bàyyi seen jëkkër yi jàpp nañ ni seen jëkkër yi am na ñu nekk ci seen gannaaw. Tey loo xamante ni ci couple nga koy def, muy nopp boo xamante ni ñoom ñaar kenn du ci warante, ban nopp moo ci gën a wér?
Waaw, dégg noob bi ñuy def, noob dafa bëri ay façon. Am na boo xamante ne inna batsa rabbika la sadidun, buñ ko bindee quatre koñ yi, am na la ñuy def ca xol ba. Man nee naa la damaa géeju ci alxuraan, alxuraan amul kenn ku ma ko gën a xam. Sëriñ bu bëgg nag ñu dem plateau man ak yow.
La ilaha illallah.
Dégg man fi ma toll jamono ji, sëriñ bu bëgg xam-xam ñu wane xam-xam, nañ dem toog ca plateau man ak yow. Man won la ne du ma sa morom. Maa la ëpp baatin, yaa ngi dégg. Man maa la ëpp baatin, yaa ngi dégg. Puukareewu ma nag, parce que damay bañ di wax arab li muy wax ne ana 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 laysa huwa, damay bañ def loolu si dëgg. Dégg nga? Mais cër gi ma am ci Yàlla, cër gi ma toll ci Yàlla, man du ma def dara mu teggee ko. Dégg nga? Waaye nag lépp dañ koy wékk ci Yàlla, incha Allahu rabbi. Lépp lu ñuy def rek ci incha Allah lañ ciy teg. Dégg nga dégg? Ñaan mu ratte man gëmuma ko. Gëmuma ñaan mu ratte. Man gëmuma ko de. Ñaan mu ratte gëmuma ko. Parce que Yàlla moo ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Bu ngeen lépp lu ngeen ma ñaan dama leen ko may. Yàlla amut lépp lu ko jaamu Yàlla bi di ñaan te du la ko may. Dégg nga? Dégg galaaj yooyu noonu dañ ci am yoo xamante ni yu bëri. Man nee naa la dégg, ñëwuma fi pour commerce. Dëgg daaj àddina bi ñëpp xam nañ man ñaankat laa. Ñëpp xam nañ loolu. Ñëw ma fi pour commerce, lii lii lay def, lii lii lay def. Dëgg daaj sama jëmu ji ku ma gis xam na ne man ñaankat laa. Dégg nga? Te képp ku ma jëflanteel itam jël nga sama numéro nga boole ma ak keneen. Loolu noonu yëpp dara mayu ma ko, maa ngi koy gërëmee Yàlla subhanahu wa taala ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañ am mbëggeel ab yonent. Dëgg mbëggeel ab yonent lu am solo la. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne allahu muti wa ana alqaasim. Yàlla mooy joxe, waaye lépp lu Yàlla joxe teg na ko ci sama loxo bi, maa koy séddale ci mboolem jaamu Yàlla yi. Dëgg suñ amee mbëggeel ab yonent bi, lépp lu ñaan mu nangu. Nañ bëgg yonent bi dëgg jaaj. Suñ ko bëgg rek lépp lu ñaan dafay am. Wallaay man de lépp lu ma ñaanal nit mu gis ko, maa ngi ko amee ci barke ñooñu. Sama barke ñaari waajur ak barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla. Ci ñooñu laa ko amee. Dégg nga galaaj yooyu dëgg daaj maa ngi wax ñi nga xamante ne itam ñoom ñooy takk ñaareel jëng ci seen soxna yi. Maa ngi leen di moytandiku loolu dégg. Dégg nga nit suñ la mayee soxna dëgg daaj. Nit suñ la mayee soxna fekkante ne mënatoo ko yore ba ko mu dem, mais bul ko jël di ko naqatal. Dëgg daaj man dama sama téléphone bi dama ci dégg-dégg ay audio, wallahi azim sama xol xam nga man bugguma koy toroxal jigéen dëgg daaj. Dégg nga bugguma koy toroxal jigéen. Parce que ñoom ñoo ñu jur. Li ma bëggul ñu def ko sama yaay wala ñu def ko sama rakk, wallahi bëgguma ñu def ko doomu jàmbur, bëgguma ñu def ko rakk jàmbur wala mag jàmbur. Dégg nga góor ñi nañ ba jéng gi dëgg daaj. Dégg nga jigéen ñu si amoon problème ñëpp nag, seen problème réglé naa ko, seere naa ko, jeex na takk. Amul keneen nag ku ci man dara. Képp ku ci am góor gu jeng, sa jëkkër jeng, bala fi di dem uti leneen, wala mu bala fi di koccaatu leneen, insha Allahu rabbi bu soobee Yàlla borom bi, bu la Yàlla dimbalee nga seetaan émission bii, Yàlla boole ñu, parce que bët bu set damay ñaan Yàlla, fekk Yàlla nar na maa boole ak nit, aajoom nar ta faju, kooku Yàlla bu ma ko xam dëgg daaj. Yàlla na bu mu ñëpp si wan sama numéro sax, Yàlla na bu mu ko gis. Képp ku ma nar a Yàlla booleel, Yàlla na nekk koo xamante ne aajoom dafay fajoo ci man. Dégg nga? Képp ku am problème boobu, nga am problème ak sa jëkkër, incha Allah boo ma ooyee problème bu mu jeex. Amul dara lu ko mën a téye. Dégg nga? Mooy moodu moodu ya nga xamante ne nekk nañ bitim réew itam, dégg daaj, sonn nañ.
Sonn nañ waa bitim réew.
Sonn nañ lool. Problème bu ne nee naa la man lañ koy tax, problème bu ne maa koy dégg. Seen jabar itam nañ muñ. Dégg daaj, maa ngi leen koy waxaat beneen yoon. Nañ muñ. Soxna moodu moodu yi nañ muñ. Dañoo dem uti, amuñ dara. Ku leen dimbale rek lañ am. Dégg nga? Te sëriñ si nag, dégg daaj, lii laay war a suul, nañu dimbale. Nañ dimbale moodu moodu yi, nañ ne ca bitim réew, dañoo sonn dégg. Nañ leen dimbale. Man ku ma oo rek, dégg daaj, li nga may njëkk a wax, wallaay jox naa sëriñ diw sama xaalis, mu lekk ko. Liggéeyoolu ma dégg daaj, su ma ko ooyee du ma jël. Dégg loolu dafa métti sama xol bi. Wallahi azim, dafa métti sama xol bi. Dafa métti sama xol bi. Nee naa la nag, su newutoon yonent bi li wax man sataral muslim satarallahu fi dunya fil axir. Wallahi azim, to nit ki lépp loo jàng da nga ko war a jëfee. Wallahi azim, uqsimu rabbul kaaba, bu nekkutoon loolu danaa weer ay sëriñ su bëri ci sa télé bi ñu dégg. Parce que ñëpp yaa leen di dégg sa micro bi, dégg daaj. To nee naa la dégg, ku xamul dara bul ko joxati micro bi. Impro ñëpp a koy seetaan, site bu mag la, addina bi ñëpp a koy seetaan, dégg daaj.
Ku ko xamul, ku xamul
dootu. Bu ne kilifa bu ne gisee na ma fii, dégg daaj.
Segg naa.
Kilifa bu ne itam fekk na ma dëkk ba. Segg nga nag, ba ma la waxee, ba ma la waxee la ma wax ak yow ba léegi, yaa ngi segg.
Am na koo xamante ni Am na ñoo xamante ni gisutoo leen.
Yaa ngi segg ay borom xam-xam. Yaa ngi dégg.
Duñu ay borom xam-xam.
Kenn dégg daaj, man képp ku am xam-xam na wax. Mais képp ku amul xam-xam na noppi. Liggéey bi du newut loo xam ne métier la kese. Dégg daaj, man nee naa la man damay béy. Damay am ay tool. Dégg nga, damay béy comme ñi sama morom yi di béyee. Nawet bu jot damay dem dëkk ba béy. Parce que man yaakaaruma xaalis bu ma client jox. Man lépp lu ma soxla dama koy ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala si sama kurus mu jox ma ko. Mais newul loo xamante ne dama koy soxla ci ay nit. Déedéet. Man soxlawuma loolu. Yaa ngi dégg? Sëriñ si nañu dimbale li laay war a suul. Ñi man ñaan Yàlla nañ leen bàyyi. Ñi mënut ñu toog xool beneen métier. Dégg nga? Moo gën ñu leen di envoyé xaalis ñuy bloqué clients yi. Yaa ngi dégg? Ku leen oo du leen jot. Wala duñ leen yónnee garab. Dégg daal, loolu dafa ñaaw, maa ngi koy ñaawlu beneen yoon ci sa micro. Dafa métti, daf maa métti nag. Boo gisee ma koy baamtu di koy baamtuwaat, daf maa métti. Dégg nga? Parce que ñenn ci biti dañoo sonn, dégg daaj, dañoo dem uti. Kon nañ leen dimbale. Europe neexul de. Europe man wallahi azim xam naa ne neexul. Parce que dégg dañ may dafay am, dafay léeg-léeg nit ooma di jooy. Wallahi azim, léeg-léeg nit ooma di jooy. Dafa métti, dégg daaj. Kon nañ dimbale jaamu Yàlla yi. Ñi nga xam ne am nañ fi jabar itam, nañ def ci seen jabar loo xam ne góor bu sëgg ci ñoom yoom dootu nekkati góor ba ilaa yawmi diin. Garab galaaj boobu nag, dégg daaj, am na fi. Comme ni ma la, man du ma newuma fi, ñëwuma fi di commerce. Ku ma gis rek xam na ne ñaankat Yàlla la. Ku ñëw nag, incha Allahu rabbi, ma jëriñ ko, dimbale ko.
Sëñ bi, ana sunguf su garaaw sax, sunguf sa nga xamante ni ci kàttan la daan dox, sungufu néew kàttan bi, anamu? Sëñ bi, te ngaa dem, dama jëli ko, dama jëli ko ñëw, dama jëli ko ñëw. La ilaha illallah.
Waaw, sunguf bi.
Waaw.
Yaakaar naa xamee nga ko. Alaaji Medoune, zumal ko jaamu Yàlla yi ñu gis ko. Dégg nga ko? Zumal ko jaamu Yàlla yi ñu gis ko, dégg.
Sëy rek ba dee.
Boo ci tuuti ngay coppati. Parce que sax bëgguma mu bëri. Parce que bu bëri sa soxna dana jooy de, dana yuux. Guddi gi dana yuux, dana tàng jir.
Xëppante ndox.
Xëpp ba tooy laa la wax. Yaa ngi def xëpp ba doyal. Bii mooy xëpp ba doyal, xëpp ba doyal laa ko tuddee. Am na gars yi ay kaddu kër geeg yooyu noonu. Bii nag mooy xëpp doyal. Dégg nga?
Yaa ngi tooñ borom kaddu kër gi.
Xëpp ba doyal. Non, tooñu ma, tooñu ma.
Daa bëri histoire.
Non, tooñu ma kenn, wallahi azim, tooñu ma kenn. Mais nit ku nekk ak li ko Yàlla may. Kaddu kër gi man ma.
Garab gu doy waar la sax, gu baax.
Voilà, comprendre nga? Kaddu kër gi yooyu noonu yëpp ay sunguf la. Yaa ngi dégg? Mbir mi dafa bëri ay secret. Comprendre nga? Nit ku nekk, dégg daaj, man dama ci xam xam-xam bi, keneen xam xam-xam bee. Comprendre nga? Mais di nga tuma kaddu kër gi. Yaa ngi dégg? Kaddu kër gi naam xam-xam la, boromam itam gëstukat la. Yaa ngi dégg? Comprendre nga? Mais dégg daaj, lii mooy xëpp ba doyal.
Waaw, xëpp ba doyal moo nekk nii.
Te yow dégg boo seedee gars yi ay témoignage lañ ci Yaa ngi dégg, ay témoignage lañ ci jël.
Ñu ko jël moom kéemaan.
Boo bëggoon itam ma tegal la léegi.
Garaaw sa liggéey, nit ñi xam nañu da nga mën a ñaan, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Boo bëggee ma tegal la nga déglu.
Xam nañ, xam nañ.
Voilà, comprendre nga.
Xam nga sëriñ si bëri na, macha Allah, mais ñi ci mën a ñaan nit ñi xam nañ leen. Ndax boo ñaan leen nit nanguwul, da koy wax Masamba, Masamba wax ko Mademba, Mademba dee ko Nogoy, Nogoy tas ko ci marché bi. Waaye sa liggéey da nga mën a ñaan.
Dëgg la, dëgg loolu, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax ci loolu. Dégg nga, bii mooy xëpp ba doyal. Man moom laa ko tuddee. Ña nga xamante ne mos nañ ko, Ne ci biir réew mi fii ak ñene ñàkk ñene ca bitim réew. Xam nga dégg mag bu am 100 at. Xam nga kooku mënatul dara. Bu ñu waxante dëgg rek. Mag bu am 100 at, est-ce que kooku mën na la tina soxnaam dara?
Bu mu ko jéem sax.
Yaa ngi dégg? Mais biñ ko jëlee dëgg daaj, biñ ko déggee, biñ ko jëlee laa la wax. Yaa ngi dégg? Dañuy am ñaari buum. Guddi gu ne dañu am ñaari buum. Mag bu am 100 at.
Ñaari tiir lay am.
Ñaari tiir daf koy am dëgg daaj. Wallahi azim, dégg man li man du ma waxantu de. Du ma waxantu. Wallahi azim, uqsimu karabul kaaba, du ma waxantu. Ñaari tiir def koy am. Mag bu am 100 at laa la wax de, ñaari tiir def koy am. Dégg nga? To dégg daaj. Dégg daaj. Ñàkk kattan bi yëpp fu mu ëppee. Ñu ci bëri ay sëriñ lañ. Ñu ci bëri ay sëriñ lañ. Sëriñ su bëri ñoo fi dégg fii. Ñu ne dañuy joxe ay néew kattan. Ah, wallahi azim, ñoom ci seen jëmu bopp amuñ kattan. Kattan buñ sëyee ak seen jabar.
Si sa liggéey doy na.
Dégg nga? Mooy li ma la wax rek, bëgguma weer kenn dëgg daaj. Mais nañ yem foofu.
Ñu yem foofu. Saltige, tey combat Balla Gaye Gris Bordeaux, yéen ñi daan def xoy, yéen ñiy def xoy sax ba tey, tey bu làmb amee dañuy gis ne saltige yi mbër mu ñu mas a ngemb du daanu. Combat bi benn sëriñ ne ma combat bu bëri mystique la, combat bu fees dell ak mystique la. Balla Gaye ak Gris Bordeaux, nan nga gisee làmb ji mystique?
Waaw, dégg man dama la ne toujours damay jëfe xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi def ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nit ki lépp loo xamante ne leer leeragu la wala xamagoo ci dara, bu ci wax. Dëgg daaj, man nee naa la damaa toll ci réew mi foo xamante ne du ma wax dara darape. Man lépp lu may wax dama koy seet ba mu leer. Dëgg daaj, ma oola ne la dëgg daaj, gis naa lii ak lii. Xam nga soog bi am na ndaw su fi def, am na ndaw su doon liggéeyee ci télé def fi soog. Ba ma la jotee dëgg daaj la ma la wax. Dama la woo téléphone ne la dëgg daaj. Yaa ngi dégg, ñaata fan lañ ci teg ndaw si def accident?
Moom kay yàggul dara.
Dégg nga, ñaata fan lañ teg ndaw si def accident? Ma ne la dëgg dana am ndaw soo xamante ne mu ngi liggéey ca télévision.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, dina def accident. Ñaata fan lañ toog ma wax la ko. Dëgg daaj, man nee naa la ow ma kenn ci man. Mais damaa bëggu jaamu Yàlla. Dëgg daaj, man doomu sénégalais la. Sama yaay fii la dëkk, sama baay fii la dëkk, sama maam fii la dëkk. Lépp lu ma bëgg, lépp loo xamante ne bëggal naa ko sama bopp. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axihi ma tuhibbu li nafsihi. Lépp lu ma bëggal sama bopp rek, bëggal naa ko sama moromu julit. To diina ji dëgg daaj laayante biir la. Dëgg daaj, su ma gisee lu la waraloon, naa la oo ne la dëgg daaj, demal nga def lii ak lii. Am na ndaw soo xamante ne fii toogoon na fi ay bëtam métti. Yaa ngi dégg? Ma wax fii sa micro ne la dëgg daaj, ma jox ko suratul mulk, ne ko na dem bind ko, muy suratul tabaarak. Mu dem bind ko, sël moo ko wér. Yaa ngi dégg? Dëgg daaj, xam-xam dafa am, baatin dafa am. Dëgg daaj, ñaan Yàlla dafa am. Képp ku gëmoon ñaan Yàlla, wallahi azim, dañ laa jekkuwul. Mais suñ la jekkoo rek da nga xam ne ñaan Yàlla dafa am. Lii may wax waxuma ko pour puukareewu, lii may wax waxuma ko pour ooleen ci sama bopp. Képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci télévision, maa ngi koy baamtuwaat. Am na ku def soog, mais bu ñaarate nag ay bakkan ñu rot laa gis. Képp kuy liggéey ci télévision wala journaliste yi, demal nga uti kaaraange dëgg daaj. Dégg nga, képp ku nekk ci réseaux sociaux bi itam, demal nga uti kaaraange. Taw bi itam, na ma la ko waxee, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Taw bi dina, ndox mi dafa gën a bëri dëgg daaj. Képp ku am lu yàqu, na nga dem defari ko. Dégg, ñun duñu waxantu, yow xam nga loolu.
Combat bi Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Balla Gaye ak Gris Bordeaux, dégg daaj, combat boobu li ma ca gis, amul mystique, amul ñaan. Nit ku nekk ci ñoom sa xam-xam ngay demee.
Combat bi du combat mystique.
Combat bi du combat mystique.
Stratégie nga jàpp ne moo koy bëree.
Ma la wax nii, combat bi du combat mystique. Nit ku nekk sa xel ngay demee ca combat boobu.
La ilaha illallah.
Combat boobu.
Lu tax loolu?
Combat mystique. Nit ku nekk.
Dañoo ñaan loo tur wala dañoo bàyyi ko wala lu xew?
Ma déglu ma, parce que dégg. Combat bi fi ñu ko war a teg, teguñ ko foofu.
Ak li ñuy wax lépp.
Combat bi fi ñu ko war a teg, teguñ ko foofu. Ñoom ñaari mbër yépp, combat bi fi ñu ko war a teg, teguñ ko foofu.
Da nga jàpp ne show moo am rek, mais dëggul ci ñoom.
Daaj, combat bi fi ñu ko war a teg, tegu ko fa, teguñ ko fa. Man li ma la, man du ma waxantu. Combat bi fekkante ne lañ ko fañ ko war a teg, teg nañ ko fa. Balla Gaye fam daan dem, ma dem, mu dem fa.
Waaw.
Combat bi kon dëgg dëgg daaj, combat bi du taxawaalu.
Kon jàpp nga ne bis.
Combat gi ma gis nii. Combat gi ma gis nii.
Waaw.
Ah, fañ ko war a teg, teguñ ko fa.
Kon ku juum daanu.
Combat bi kenn préparé wu ci.
La ilaha illallah.
Combat bi kenn préparé wu ci.
Ku juum mën naa daanu.
Man maa la ko wax, maa ko gis nii ci sama bët, combat bi kenn préparé wu ci. Ku ci juum rek daane nga sa bopp. Lii man maa la ko, combat bi kenn préparé wu ci.
La ilaha illa. Saltige, ñu dugg ci wërsëg. Nit ku bëgg ubbeeku, ku bëgg teraanga, ku bëgg àddunaam jekk, am na yu ngeen ci sang yoo xamante ni di ci liggéey liggéey yoo xamante ni nit ki bu ñàkkoon ba fa ñàkk yam, su ko laalee mos dara, te jamono ji ñàkk mos erreur la.
Waa dëgg daaj, dama fi am sangat goo xam ne sangatab million la.
Sangatu million.
Dëgg daaj, sangat boobu képp ku ma ko sangat nga am million. Dama fi am sangat goo xam ne dëgg daaj sangatab million la. Waaye dëgg kaay ma leeralal doomu aadama yi. Dëgg daaj, nit mënuloo am wërsëg wala nga am xaalis. Dëgg daaj, te yow ci sa yaram li fa nekk xamuloo ko.
Dëgg la.
Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal dëkk. Man nee naa la sama lépp sariya la. Lépp alxuraan la ak xaqiqa. Dégg nga? Dëgg daaj, nee naa la nit ki doomu aadama mënuloo am wërsëg fekk seetuloo sa mbir. Dëgg daaj, doomu aadama yi war na xam lan mooy saraxam. Dëgg doomu aadama yi war na xam lan mooy bidiwam. Dégg nga? Dëgg daaj, nit ñaar yi boo ko xamee, boo xamee sa sarax, lan mooy sa sarax, lan mooy sa bidiw, bul dem ci sëriñ mu ñaanal la. Yaa ngi dégg? Sa papa ak sa yaay, sa ndey ak say wayjur nañ la doy ñaan. Mais boo xamee sa bidiw, xam sa sarax, jarul ngay dem ci benn sëriñ mu ñaanal la. Mais dafa laaj nit ñi xam loolu. Boo xamee sa bidiw, dëgg daaj, su ma xamee sa bidiw léegi tey ma taal la, nga nekk milliardaire. Te Sénégal dëgg xaalis rek, xaalis rek lañ bëgg.
Xaalis a baax sax.
Sénégalais xaalis rek lañ bëgg. Doomu aadama yi xaalis bëgguñ dara lu dul xaalis. Waaye nag xaalis itam balaa nga koy am, yaa ngi de, dafa am noo koy amee. Nit ku liggéeyul dëgg mënta am xaalis. Kaay nag ma leeral. Man doo ñëw ne ma sëñ bi damaa bëgg nga taal ma, ma taal la. Boo ñëwee danaa la laaj lan ngay liggéey.
Surtout loolu.
Ak ci lakka la naka lan nga bëgg ma taalee la loolu. Yaa ngi dégg? Man séeréer laa dëgg, man du ma caaxaan. Man dëgg la, dëgg bi ci dëgg bi rek laay jaar. Ci li ngay liggéey, lan ngay liggéey, ci li ngay liggéey, ci loolu laa lay taalee nga am alal. Mais doo ñëw rek ne ma sëñ bi damaa bëgg a sangu lii, ma jox la nga sangu rek toog, xaalis fekk la foofu. Déedéet. Yàlla du joxe noonu. Yàlla da ngay kër kër yi mu jox la. Mais boo kër kër wu du la jox. Da nga dégg? Ñu avancé ci loolu.
Saltige, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo, li may waxaat ci askan bi may suivre ci MPROD TV, président Macky Sall, dëgg dana am yóbbante boo xam ne danaa ko lancé waa nguur gi, waa état bi. Maître Auguste Senghor, nañ dem xooli ko. Fa laa yem. Maître Auguste Senghor.
Augustine Senghor.
Président fédération de football. Dëgg daay, n'est-ce pas, xam nga ko. Nañ dem xooli ko. Nañ dem xooli ko.
Lu xew foofu?
Fa laa yem. Lii ma la wax ni téye ko ci MPROD TV. Vidéo gi ma la wax nii téye ko ci MPROD TV, maa ngi la ko maître Auguste Senghor.
Augustine Senghor.
Auguste Senghor, nañ dem seeti ko. Dégg nee naa la réew mi kilifa bépp kilifa boo xamante ne tey nekk na ci ay tolof tolof, man gis naa say mbir. Bépp kilifa bu nekk ci ay tolof tolof ci réew mi, dëgg mën naa la limal benn par benn, diw ak diw, diw ak diw dañoo feebar, diw ak diw ñu ngi waaj a dee. Lii mën naa la ko wax. Uqsimuka bi rabbul kaaba, man lépp lu ma lay wax dégg daaj, lépp lu ma lay wax preuve la. Nguur gi nañ jóg ci ay affaire am ñu dimbale ko. Nañ jóg ci ay affaire am ñu dimbale ko. Li ma gis nii baaxul de.
La ilaha illallah.
Dégg nga, ki nga xamante nag moom moo war a toog ca élection yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw.
Mooy député yi.
Élection député yi.
Waaw, député yi, waaw.
Ki muy nekk lakkkat lay nekk.
La ilaha illallah.
Dëgg daaj, lii man maa la ko wax.
Maanaam député yi lakkat yi ñoo ci ëpp wala daal?
Ki ci nekk lakkkat lay nekk. Lakkkat dana bokk ci kii bi.
Président assemblée.
Ci président assemblée nationale.
Président assemblée nationale.
Lii ma la wax bind ko. Lii ma la wax bind ko. Lakkkat dina ci bokk.
La ilaha.
Dégg nga, lakkkat dina bokk ci loolu. Dégg nga, te état bi nañu xool ñi nga xamante ne ñoom lañ daan àndal, ñu leen di dimbale. Dégg daaj, nañ leen dimbale. Lii laay war a suul. Dégg daaj, maa ngi lay gërëmaat benn yoon. Di gërëm Alaaji Medun, di leen di sant, di leen di gërëm. Sama soppe yi nga xam ne nekk nañ bitim réew, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Dëgg daaj, dafa am mbir moo xamante ne dinaa ko tëjee. Dëgg daaj, nañ am sutura. Dafa am benn sëriñ boo xamante ne dëgg daaj lu ma métti la. Sëriñ Modou Lo Ngaabu.
Kéemaan la.
Dégg nga, dëgg daaj, nit koo xamante ne taxawal na ñaatay daara alxuraan. Yaa ngi dégg, pexe jigéen rek bëgg koo fay. Dégg nga, képp ku Yàlla taal, dëgg daaj, amul kenn ko mën ci yow dara. Yàlla moo ne, Yàlla moo ko nattu bi dana ko dal. Nattu bi jombut kenn de. Amul kenn kum jomb. Dégg nga, ñi nga xamante ne nekkoon nañ ay taalibeem, toppoon ko itam, naan ko dañ koy ba, toppewuñ ko woon ngir Yàlla. Nit ki boo koy topp, danga koy topp te Yàlla rek tax.
Dégg nga? Benn borom xam-xam nee na sa sëriñ na nga mel ni niw ci kanamam. Dégg nga? Bu defee njuumte sax, yow njuumte boobu noonu war ko ko toppee. Dégg nga? Kooku noonu, jëmm jooju noonu, na dem defarwaat. Na defaraat yaramam bu baax a baax, na dem defarwaat toogaayam. Dégg nga? Mais itam dëgg daaj nañ am sutura. Jigéen ak ni mu fooree, jigéen warta jël sutura góor. Góor mooy kilifawu jigéen. Dëgg daaj, dëgg daaj, Sénégal dañ ko delloo, dañoo joxut mag ñi xorma, dañoo joxut sëriñ ci xorma. Dëkk bu Cheikh Ahmadou Bamba toog dëkk tëdd, dëgg daaj, dëkk bu maam Limaamu Laay nekk, dëkk bu Alaaji Ibrahima Ñas lekk nekk Baay Ñas, dëkk ab maam Khalifa Ñas, dëkk ab maam Borom Touba, dëkk ab maam Alhaaji Malick, borom xam-xam ñëpp tëdd fii ci réew mi. Dëgg daaj, yaa ngi dégg ñu fiy def naka sudul noonu. Wallahi azim, bés penc du neex de, bés penc du neex. Nañ am sutura. Dëgg daaj, lépp lu ma xamal dëgg daaj ajib ay ayib ci dëgg daaj, naa ko suturaal, parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam: man satral muslim satarallahu fi dunya wa fil axiri. Dëgg daaj, nit ki boo jàngee dara da nga koy jëfe. Dégg nga? Ñii nga xamante ne ñu ngi ut uñu sutura yi borom xam-xam yi, nañ baloolu. Maa ngi leen koy waxaat beneen yoon. Dégg nga? Borom xam-xam yi itam nañ xam borom xam-xam lañ. Dégg nga? Nit ki Yàlla bu la joxee, Yàlla bu la mayee, da ngay xam ne Yàlla daf laa may. Nga xam fi nga yem. Dégg nga? Li nga xam nga def ko, li nga xamul nga bàyyi. Dégg nga? Maa ngi ñaanal kooku noonu, jëmm jooju, bu mu découragé. Dégg nga? Lii jombut kenn. Waaye képp koo xam ne yaa ngi koy ŋaññi itam, na nga xam ne yow ci sa jëmmu bopp sa bés a ngi ñëw. Dégg nga? Sa bés a ngi ñëw. Na ñëpp mooy tandiku loolu. Dégg daaj, gannaaw loolu kaddu gu gudd na to ñu ngi war a dem def yeneen. Ñu ngi yemale émission bi fii, di ñaan képp koo xamante ne Yàlla nar na ko dimbale aajom faju, bu seetaane émission bi, incha Allahu rabbi, Yàlla na Yàlla faj aajom to mu ñàkk maa oo sax. Dina am yoo xam ne nag dinaa ko maye. Jaamu Yàlla ñu ngi ma koy laaj. Képp koo xam ne am nga hémorroïde, na nga dem uti xasab dimbu. Dégg nga? Xasab dimbu na nga ko ut. Képp koo xamante ne bëñ bu métti daf lay faral di dal, dégg, na nga dem uti xasam new. May naa ko jaamu Yàlla yi loolu. Dégg daaj, fu mu ne nii bépp sortie boo xam ne def naa ko rek, dinaa ci maye, dinaa ci maye. Dëgg daaj, maa ngi lay gërëmaat beneen yoon, di nuyu waa MPROD TV bu baax, di leen di gërëm, di leen di sant, di nuyu sama soppe yi ne Sénégal ak nañ ci ak ñi na ci tabbi cim réew, di wax kama zalika alallahi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi le grand maître saltigué si di wax. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Kilifa la, jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, waaye borom xam-xam la. Gis ngeen bu nekkee ci àll bi ni muy jëfandikoo garab yi, ngeen xam ne xam-xam rek am solo, waaye xam-xam dafa ànd ak coono. Li waral saa su nekk ci àll bi lay nekk, di nekk ci guy yi, waaye nekk ci garab yi ngir faj aajo yi jaami Yàlla yi. Numéro téléphone baa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek. Dafa am lu mu fàtte.
Waaw, dégg, dafa am lu ma bëgg a wax. Dafa am ñu may oo ñu bëri te duñ ma jot. Maa ngi leen di wax ne képp koo xam ne oo nga ma jotuloo ma, nang ma def message ci sama WhatsApp. Nang ma vocal WhatsApp, après dina la tontu. Dégg nga? Dégg nag, après am na ñu bëri ñoo xam ne dañ may oo pour ma seetal leen. Yaa ngi dégg? Mais dañuy yàkkamti. Dëgg daaj, yow gis nga, xam nga sama liggéey nu mu demee, comprendre nga? Liggéey bi dafa métti. Benn nit mënuloo jëflante ak ñaari nit, mënta nekk, c'est impossible. Da ngaa mën a wax ak kii, boo paree nga wax ak kii. Dégg nga? Ñi nga xam ne ñu ngi may oo itam di insister, képp koo xam ne oo nga ma jotuloo ma, boo ma message sama WhatsApp dinaa la tontu. Dégg nga? Képp ko ma oo jotuloo ma itam, na nga xam ne damay jàpp. Lii laay war a suul, maa ngi leen di ñaan loolu. Képp koo xamante ne itam tooñ naa la, maa ngi lay baalu àq bu baax. Dégg nga, maa ngi baalu àq parce que àq dafa sew. Maa ngi wax, maa ngi yemal émission bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay ci kon numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.